Ñëwee itam mu am lu mu ko wax loo, iqra bismi rabbika, ndax daf ne ko maanaa bi xaar yi man du may jàng. Nee nañ mu xoj ko ak nam ko waxee ci tënk rek, waaye dañu bëgg rek ñu xam ne tasawuf, pour ñu argumenté ko, ñu xam ne ci biir lislaam la bokk. Loolu tax ñu njëkkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, ba mu ca jógee itam ca la woote, mais woote bi lan la woon? Ca njëlbeen nga doonu toon julli de, waaye doonu toon koor de, doonu toon aj Makka de, doonu toon génne mbay mi asaka, waaye xooloo laa ilaha illallah, loolu rek lañ doon wax, tuflihoo ngeen mucc texe. Bañ jógee ci loolu, comme saxaaba yi ñoom lañ àndal di dund, dund boobu lañ doon dund. Ndax benn nitu Yàlla dafa wax ne fa sahabatu wa taabiina in lam yakunu mutasawifina fi'lan, in lam yatasammahu bi ismil mutasawifina, innama yakunu mutasawifina isman. Mu ne sahaaba yi ak taabiina yi, nee na buñ tuddutoon turu mutasawifina yi itam, nee nañ ci seeni jëf wone nañu ay mutasawifoona lañ. Kon mu ngi ñëw ci ne lan mooy tasawuf, ndax dégg ngeen ko Sëñ Tuubaa ni mu indee ci masaali ci Tasawudu Sixaar, al islam bil fiqh, al iman bi tawxid, al ihsaan bi tasawuf. Kon dañoo jàkkaarloo. Kon buñ dee xool tasawuf, maanaam maqaama diini salaasa la, ñi ñetteelu maqaama ci ñetteelu kii bi la, darajay islam. Parce que bi nga ne iman, islam, ihsaan moo ci topp. Lan la ci yonent bi waxoon? An tahbudallaha ka annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Boroom xam-xam yi nag dañoo wax ci wa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, parce que dañ ne in ni mel la mel, takun mel ni mel. Kon wa in lam takun, boo nekkatut rek, taraahu nga gis ko, ndax fa innahu jamono boobu yaraaka moom moo lay gisee. Kon laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar. Kon dañuy gis ne du nit ki mooy am kattanu ak pexewu gis ko, waaye loolu nag Yàlla moo koy def ci yow. Ndax buñ delloo ci tuuti ci diine, dañuy wax laa hawla wala quwwata illa billah. Dama ne pexe ak kattan, gannaaw kenn amu ko ku dul Yàlla, lépp lu nit di wax wala mu di ko def mu ngi tegu ci kattan ak pexe. Kon dafa am ku koy defee ci yow. Léegi nag mutasawifoona yi nga xam ne ñii nga xam ne dañoo mujjee ñëw pour ñu xam ndax diine nekkoon na loo xam ne doyoon na waar. Yonente bi muy woote def ne bu kenn bind lu dul wahyu, ngir bañ rek ñu jaxase hadis yeeg hadis. Kon ci ay siècle ci kanam ci lañ ko andi. Te benn boroom xam-xam sax dafa wax ne turu mutasawifoona yi de, tasawuf de, boo gisee tur wi ñëwut, comme mu ngi mel ni ni meloon ca njëlbeen, nga xam ne njëlbeenu lislaam gi, nee na jamono boobu di alxuraan di wàcc, laaju doon tomb, laaju doon maas, te amu ko woon, ndax ñooñu ay arab lañu woon. Moom bu ñu waxee mu jub, naxu nekku ci, sarf newu ci, dara wàccu amul woon, ndax ñoom dañoo nàmmoo nàmpoon làkk wi, xamoon ko. Waaye nag bi nga xamante ne xajam yi ci la ñuy dugg, nee na looloo tax ñu indi naxu ak tomb yeeg maska yeeg yooyu. Abul Aswad ad-Duwali liggéey na ci liggéey bu rëy, te loolu jamono yu ci ay siècle la, ci ay at la yu limu ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag léegi nag ñooñu buñ demee ba nga xam ne li yonent bi woote woon xaqiqa ba réer na leen, dañuy daal di jóg di beru Di dugg ci àll yi, di xalaat, di tudd Yàlla, comme yonent bi waxoon na ne askurullaha hatta yaqulu majnunun, tudd leen Yàlla ba ñu wax ne yéen xanaa da ngeen a dof. Ñu nekkoon nag ñoo xam ne dañ daan dugg ci àll bi di wéet. Te avant loolu, li tax ñu xam loolu ci diggante yonent bi ak Ali ibn Abu Talib, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ababakar, Ali def koo wax ne ko: "Man daal dama bëgg nga tegtal ma yoon wi nga xam ne moo gën a yomb te gën a gaaw pour nit ki àgg ci Yàlla." Def ko: "Alayka bi mudaawamati sikri, maa ngi lay digal nga sax ci sikar." Ali ne ko: "Kullu unaasin yazkuruna la, mais nit ñëpp dañuy tudd Yàlla." Ci la ko xamal ne tudd gi ñëpp di tudd bokkul ak gi ma lay wax. Ci la ko gëmmuloo, tudd ko ñetti yoon, xippi kay itam tudd ko gi xippi. Léegi nag mu def ci sirru ba Alin ci la wax ne: "Ra'aytu rabbi bi ayni xalbi fa qultu la sakka anta anta." Alin moomu kan moo ko jële ci moom? Alxasanul Basri. Kooku kan moo ko fa jëlewaat ci moom? Xasanul Basri. Kee jëlee ko waat ci Xiira, soxna suñu wax Xiira, ci moom, ci Alxasanul Basri la ko jële. Habibul Ajami jëlee ko foofu. Mahruful Karqi jëlewaat ko fa. Asirri Saqti mi nga xam ne mooy imaam, nijaayu imaam Junaydi, jëlee ko fa. Imaam Junaydi jëlee ko ci ki nga xam ne mooy Asirri Saqti, nga xam ne mooy imaamu Taifatayni, moom imaam Junaydi. Biñ ko laajee maa huwa tasawuf, mu ne istimaalu kullu xuluqin sani wa tarku kullu xuluqin dani. Mu ne mooy nga jëfandikoo bépp jikko boo xam ne bu rafet la, waaye nga bàyyi bépp jikko bu suufe. Kon lii mooy li nga xam ne mooy tasawuf. Léegi nag loolu buñ ko xoolee mook ihsaan lu jàkkaarloo la. Te yaakaar naa ni aw tur nag gis nañ lu bari loo xamante ne ci làkku arab dem nañ ba yeneen tur lañ ko tudde, mais ndax loolu yàq na tur wa? Ndax jamono ju nekk dafay am loo xamante ne da koy dëppoo. Ndax sufiyanke bi ñuy wax ci baat bi, ñii dañ ne leen la, ñii ne sell la, ñii ne sàppe la, wax ya bari na, waaye boo ci gis rek dafay tegtale ak mbaax ak lu rafet. Kon nañ xam ne tasawuf, ihsaan boobu nga xam ne moom la yonente bi waxoon, an ta'budallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ñu ñëw ci benn boroom xam-xam muy qaadi Seex al Islam al Ansaari, Seex Sakariya al Ansaari, mu ne atasawufu, ñu ne ko tasawuf ilmun turafu bi ahwaalu taskiyatul nufus. Mu ne tasawuf xam-xam la boo xam ne mbir la moo xamante ne dañ ci xamee ne nan la ñuy sellale bakkan yi, wa tasfiyatul axlaaqi wa taamiri zahiri wal batin li nayli sahaadatil abadiya. Mu ne tasawuf daal xam-xam la boo xam ne dañ ciy xamee mbir yi sellal bakkan ak setal ko ci li nga xam ne mooy ay gàkk-gàkk, waaye dundal ko ci li nga xam ne mooy dundal li nga xam ne mooy sa biti ak sa biir, ngir nga am texe gi nga xam ne mooy texe gu sax dàkk. Kon dañuy gis ne kon tasawuf, ki nga xam ne moom moo bëgg a weddi islam rek, wala mu bëgg a weddi ay nit ñoo xam ne jóg nañ taxaw ci defaru, kooku rek moo koy weddi. Parce que benn boroom xam-xam daf ne: man balaxa ila xaqiqatil islam laa yaltafitu an yaftara anal islam anal amal. Mu ne ki nga xam ne jot na xaqiqat islam, nee na mënatula tricher ci ay jëfam. Man balaxa ila xaqiqatil iman lam yaqdir an yaltafita bi amalin bi siwallah Ila amalin bi siwàllaa. Mu ne ki nga xam ne jot na xaqiqab islaam nag, imaan nag, nee na mënatul a gis ci jëfam ku dut Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Te bokk na ci liy tardeel nit, say jëf nga ci gis sa bopp. Parce que iyaakum wa sirkul asqar, yonent bi moo ko wax. Ñu ne ko wa ma sirkul asqar? Mu ne ar riya. Lan biñ ne ko maa ngi leen di moytuloo bokkaale bu ndaw. Ñu ne ko yow yonent, lan mooy bokkaale bu ndaw? Mu ne mooy gis sa bopp, gis tal, wone sa bopp. Mu dellu waxaat ne wa man balaxa ila xaqiqati l ihsan lam yaqdir an yaltafita ila ahadin siwallah. Foofu kon mooy mbir mi. Mu ne man balaxa, ku jot, ila xaqiqatil ihsan, ci jëm ci dëgg-dëgg ihsan, lam yaqdir, doo mën, an yaltafita, ngay gëstu, ila ahadin, ci kenn, bi si wàllaa, ci ku dul si wàllaa, lu dul Yàlla. Kon lañ waxoon ne wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, da ngay gis ne dafay delluwaat ci jàkkaarloog sa borom. Kon yii yëpp suñ ko boolee, te nit ki nag pour mu xam dëgg-dëgg loolu li mu wax ci ihsaan, da ngay dellu ci benn aaya alquran. Aaya alquran boobu lu mu wax? Askur rabbaka isa nasita, askur rabbaka isa nasita. Xam nga am na ñoo xam ne dañ ne tuddal Yàlla soo fàttalikoo Yàlla. Dañ ko benn daf ne askur rabbaka isa nasita, isa nasita, isa nasita nafsaka sakarta rabbuka. Waaye wa in lam tansa nafsaka laa taskur rabbaka. Mu ne waxtu woo fàttee sa bakkan nekkatoo, nee na yow boobu yaa ngi ci sa borom, fàttaliku nga sa borom. Waaye waxtu woo fa xamee ne yaa ngi ak sa bakkan nag, nee na mënoo fàttaliku Yàlla. Mu dellu wax ne wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaaru maa kaana lakumul xiyara. Kon foofu dañuy dem ne man balaxa ila xaqiqatil ihsan lam yaqdir an yaltafita ila ahadin bi si wàlla, ila ahadin si wàlla. Kon aaya ji mooy leeral wax bii, ndax wa rabbuka, sa borom, yaxluqu, moo la bindoo, wa yaxtaaru, te moo la tànn, maa kaana lahumul xiyara, tànnoo, tànnaloo sa bopp dara. Kon jullit bi foofu lay taxaw, ñu xam ne kii bu waxutoon ne mutasawif sax, tur bi bu inditoon turu tasawuf, ñu xam ne kii li muy def lu sell la. Te Sëñ Tuubaa def nga def ne fa suufi aalimun amil bi hilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari munqati an li rabbihi min al basar musawiyan dinaar aynin bi madar. Mu ne suufi yu daal li ci gaa ji wax lépp, mu ne borom xam-xam la boo xam ne dafay jëmee xam-xamam ci dëgg-dëgg. Nee na ba mujj doon ku sell, waaye dafay dog ndépp dem ci mbindeef yi, dem ci Yàlla, dafay dog mbindeef yi dem ci Yàlla. Waaye musawiyan dinaaru aynin bi madar, nee na donju suuf ak xaalis la yemale, waaw, ak wurus. Te it kal ardi yurbi fawqaha kullu xabi wala turi fi batniha ilal malih. Nee na dafay mel népp sën, boo xoolee sën bi da nga gis mbalit, waaye boo xoolee ci biir suuf su sell moo fay nekk. Nee na it dafay mel ni asamaan buy taw, du xool fu muy tawal ak ñu ko taw, ñu tooñ ak ñu tooñut, moom day sotti rek. Kon nit ki bu demee ba taxawee ci maqaaba boobu leen, dañuy xam ne kii jël na jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yu jikko jooju nag la Yàlla tàggoon ne ko wa innaka la ala xuluqin asim. Jikko yu kawe yooyu ñu tàggee woon yonent bi, jikko yooyu ci la ñuy dox. Ndax ku mel ni Abu Yazid al Bastami, Abu Yazid al Bastami, xam ngeen ne dox na ay at, wax nañ ne 30 at dox na ko. Mais bi mu eggee ci maqaama bi, te ci àll bi rek la daan dugg, Def ne aynal muhibbu wal habibu fama sàmma saani. Mu ne man de ki wéero ki soppoon bay wër ki mu sopp, anamu ak ki mu doon sopp sax, te man gisuma fi ñaar. Nee na ndeke kon al ardu ardi wa sama u sama i. Léegi nag wax yooyu mooy jaaxal nit ñi. Léegi nag nañ dellu ci alxuraan. Haza kitaabuna yantiqu aleykum bil haq. Baatub nutqu, yéen arabisant yi xam ngeen ne wax la, bokkut ak bind. Kon Yàlla bu ne haza kitaabuna yantiqu aleykum bil haq, day xam ne nit kooku moo dem ba jeex ci moom, Yàlla di waxee ci moom, nga xam ne Yàlla mooy waxee ci moom. Ah, kon nag bu fekkee Baye Sayd, wax dëgg Yàlla mu ngoog, dañuy tëj suñuy kàddu ci wax ne rek alhamdulilah, ñu ngi delloo sant Yàlla, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu dalaloon. Temps bi dafa xat, waaye li fi nekkoon war a wàcc yépp xaaj bi wàccut. Waaye nag liñ ci bëgg rek mooy mu leer pour nit ñi xam ne tasawuf moom kenn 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 mënu koo génne ci diine, ndax ku ko génnee ci diine la ca des moom alhamdulilah. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah, borom baax yaram la.